بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب.
Bismillahi arrahmani irrahim. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Mbokki taaliba, mbokki jullit yi, seen mbokk Abdul Fatah dellu si na ci kàddu gi ci waxtaanu fajar, di siyaar bu baax ñi ñuy topp ci daara yi waxtu wu nekk di ñu xaar. Jot ga mayewu ko, waaye ñu topp guddi gi rek di ko ci def ngir suñu soppe ak suñu xarit. Xam nga ñi ngi woon ak yéen ci sootu Yuusuf, ginnaaw bi nga xamante ne si Seydina Yuusuf dugal nañ ko ci bënn ga ba génn ko, ñu jënd ko ca xale ya, yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Misra, jaayee ji ko fa. Ñuy jéggalu nag ci saam googu ñu waxoon ci tàmbali ba, Yuusufa ñu ngi ko jaayee dëkk bu ñuy wax Misra, fa lañ ko jaay. Biñ demee benn buur ba am xaalis moo ko jënd, yóbbu ko këram. Bim ko jëlee nag yóbbu ko këram, foofee lañ tolloon nag. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa xalaqat al abwaaba wa qaalat hiita lak qaala maasa allah innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuflihu saalimuuna. Ba buur ba àndeeg Yuusufa di ko andi këram, ba mu dugg see ca kër ga rek daa ubbi bunt ba rek, jigéen ja ma nga xam mooy soxna si buur ba, bam jàkkaarloo Yuusufa rek daa di xëm, ndeysaan, ngir rafetaayu Yuusufa, ndeysaan ndeysaan. Ba mu xamali ko cofeel gu yaatu nag, mbëggeel dox digganteem ak xale boobee di Yuusufa, ndeysaan, bëgg ko ba tëyu ko, ndeysaan. Xaala maasallah, nee na lii lu mu doon, ndeysaan ndeysaan. Ceet commencé ko nag di ko wan cofeel ga nag. Wala qad hammat bihi wa hammat biha lawla an raa burhaan rabbihi kazalika linasrifa anhu sua wal fahshaa innahu min ibadina muxlisina. Yuusufa gis fu muy nekk di liggéey ci kër ga rek, ndaw si topp ko, ndeysaan ndeysaan. Yuusuf fu mu taxaw rek, bu nekkee ci saal bi di raxas di fomp weer yeeg yooyu, day xool ndaw si ni mu koy toppee, di ko xool xool yu metti, ba mujj nag loolee sax dem ba mu yàgg nag ndaw sa teyetu ko. Benn bis nag ci la ndaw si tëju ak Yuusufa ca saal ba di ko sàkku, ndeysaan. Nee na cofeel ga teyetu ko moom ndaw sa moog Yuusufa, dem na ba di ko sàkku nag léegi nag, ndeysaan. Yuusufa di daw ci biir néeg bi, wet gum jëw rek ndaw sa topp ko, ne ko taxawal, dama laa soxla, waaw, li ma bëgg demoo ko defal wala dinaa la jaxase, maa bëgg nga sëy ak man wala dinaa la jaxase ban tëj la ci réew mi, ci dëkk bi. Wa tabaxal baaba wa xadat xamisahu min dubrin wa alfa ya sayyidaha al baab qaalat maa jazaau man arada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw asaabun alimun. Bi Yuusufa di daw ak moom ci biir néeg bi, fu mu daw jëm mu topp ko moom ndaw sax, ba mu yàgg nag Yuusufa yuuxu nag, mu daw génn ubbi bunt ba, ba bi ubbi bunt ba nag ndaw sax xëcc mbuma xottiku, moom mbubum Yuusufa xotteeku, ndeysaan. Bin génnee ci bunt bi rek dajeeg jëkkër ji toog ci bunt bi, muy buur bi ak benn xaritam ñuy waxtaan. Ndeysaan. Xaalat maa jazaa'u man arada bi ahlika su'an ay la an yusjana aw azaabun alim. Gaawe leen ma, leeral leen ma lii lan la, lu ngeen doon def lu xew, ndeysaan. Ca tàng-tàng ba rek jigéen ja daal di ko ëpp làmmiñ moom Yuusufa, ne ko sa jaam bu bon bii nga fi andi de barki démb moom la jéem a sàkku di ma jéem a siif, gaawal wax ci moom, ndeysaan, mbugal ko mbugal mu tar, ndeysaan, njëkkantiku, ndeysaan. Ca Pexem jigéen ndeysaan, yal na ci Yàlla musal ndeysaan. Te moom jigéen gi kat moo doon sàkku Yuusufa, waaye gis nga fam jaar ndeysaan. Mu ne ko gaawal gaaw, sa jaam bii de man la doon sàkku di ma siif ci biir néeg bi, te moom mi jigéen gi moo doon siifaate ndeysaan. Ndeysaan Yuusufa jooy fa jooy metti ndaxte tuumaal nañ ko ndeysaan. Waaye boroom xam-xam ba toogoon ci biti mook jëkkër ja, muy boroom kër ga, muy buur ba, ñuy waxtaan. Boroom xam-xam boobee moo ne xaar leen ma àtte leen. Qaala hiya raawadatni an nafsi wa shahida saahidu min ahliha in kaana xamisuhu xudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaasibin. Boroom xam-xam na leen xool mbuum Yuusufa, mbubb mi mu sol, bu xotti ko ci kanam rek na ngeen xam ni ndaw si moo wax dëgg, Yuusufa moo doon sàkku ndaw si. Waaye wa in kaana xamisuhu xudda min dubrin fa kasabat wa huwa min saadiqin. Bu mbubb mi xotti ko ci ginnaaw nag na ngeen xam ne kon ndaw si moo doon dàq Yuusufa di ko sàkku, Yuusufa di daw ndeysaan. Ca falamma raa xamisahu qudda min dubrin qaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna asimun. Ban xoolee mbuma xotti ko ca ginnaaw ñu ne ah kon ndaw sii moo doon sàkku Yuusufa, te noonu la demee ndeysaan. Ndeysaan. Kon nag pexem jigéen a ngoog ndeysaan. Yuusufa a'rid an haza wastaghfir li zanbiki innaki kunti min alqaatiina ndeysaan. Ñu daal napp nappal Yuusufa, naxtaan ko ne ko nag na nga fexe ba melal ne ku koy jégalu la, ndax jabari buur la, day am doole, day am pouvoir, te lii nag bu ko kenn yëg, na ngeen ko gas suul ko fii, ndaxte rafetul kat ñu naan jabari buur ba moo doon sàkku jaamu buur ba. Kon nag nanga ko suturaal te ngeen jéggalante. Waaw, ni yow Yuusufa na nga mel ne ku koy jéggalu rek, ñu mel ne yow rek, ñu bàyyi noonu ci biir ndeysaan. Loolu metti Yuusufa lool ndeysaan. Ndeysaan, ndax jabari buur ñu di ko tuumaal ci réew mi, loolu gàcce la. Wa qaala niswatun fil madinati imraatul asisi turaawidu fattaha an nafsihi qad saqafa hubban inna lanaraha fi dalalin mubinin ndeysaan. Ba mu demee ba siiw nag, xawma lu ko seenal ba nit ñëpp yëg ko, jabar député yaag ministre baag ministère baag ñëpp, maanaam ñu ne ci nguur gi ñëpp dégg wax ja nag, cool na kur nag ca réew ma nag, ne naa jabar buur ba day moo doon sàkku nag ah jaamu buur ba, cool na kur nag. Loolee nag metti jabar buur ba. Xam naa bi ngeen bëggee xam fan lañuy ak yéen ci Yuusufa, ngeen xaar ñu mbokk yi suba ci waxtaan suba ñu àggale ak yéen. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب